Alquran téere la boo xam ne bu bir la, téere la boo xam ne bu wér la, waaye nag dañ la koy niital, dañ la koy niital ngir nga mën koo gis. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax na ci alquran: qad jaakum min Allahi nuurun, qad jaakum min Allahi nuurun, jublu ci Muhammadu Rasulullah, waaye teg ci ne wa kitaabun mubin. Kon téere bi dafay ànd ak torche boo xam ne moom lañ naan tay ci kaw téere bi, niit ko ngir nga mën a gis. Kon téere bi leer na, wér na, waaye nag dafay am leer gu lay niital ngir nga mën a jàng téere boobu. Mooy nuurun googu alquran ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, ñëw di alquran. Kon kitaab boobu di alquran, nuuru Muhammad googu moo la koy niital ngir nga mën koo xam, moo la ciy dooleel ngir nga mën a jëfe la ci ay ndigal, mën a bàyyi itam la nga xam ne moom moo cay ay tere. Kon téere bi dugg na ci biir wasila, waaye ba tey wasila ëpp na loolu, ndax alquran muy téere yaa danga koy fekk ngir jariñu, waaye mënulaa fekk ci tëbb la. Su fekkee ndawul Yàlla nag muy yonente wala sayxu, bu fekkee bi mat lim doon la, kooku day mën a fekk ci sa xel di ko soppi ci ay xalaat, mën a fekk ci sa xol di ko soppi ci ay bëgg-bëgg, mën a fekk ci li nga xam ne mooy sa ruux, fëgg ko, yee ko. Looloo tax sayxu mënul ñàkk. Ni nga xamee ne dama misaal ne yonente bi dafa mel ne torche bi nga xam ne moom ngay nit ci téere bi ngir gis, noonu la sayxu di mel ci murit bi sàkku suñ boroom, bi sàkku ngërëmal Yàlla. Moom melut ne téere boo xam ne yaay dem ubbi téere ba door a mën a jariñu, téere bi yaa koy fekk si ngir a mën a jot ci ay njariñam. Muy yonente muy sayxu bu mat lim doon, suñ boroom daf ko jox kàttanu moom mën a fekk si sa xel, mën a fekk si sa xol, mën a fëgg sa ruux. Muy yonente bi muy sayxu bi bi mat lim doon, yow murit bi mën ngaa ñëw mu waxtaan ak yow, nga yëg nim dugg ci sa biiri xalaat, ni muy lijjante sa biir, nga yëg bu baax ne yow xam na li ne ci sa biir xel, nga xam ne dafa tàbbi ci sa biiri xalaat di la wëlbati. Léeg-léeg nga bu bagage yu bari ci bagage yi àddina yi, waaye boo ñëwee bu gëddee sa xol rek nga sànni ko, tiit ngay def. Man ngaa ñëw ci sayxu bu mat lim doon, ànd ak bëgg-bëgg yu baree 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 bare, waaye booy wàññi ko yëg ne sa xol sànni na lépp, nga ngëbaat jëmmi Yàlla ji rek. Ndax doomu aadama it ni muy xëyee nag, nga xam ne daa xëy sangu sol ay yéreem, nga xam ne ci set ci la xëyee, waaye nag bu yendoo ci ay activité am, ay yëngatoom rek, bu jant soo bu ñëwaatee da yëg ne yaramam laajaat na mu sangu, amaana sax mu laajaat mu changé ay yéreem. Nga xam ne poussière bi koy dab ak tàngoor wi koy jàpp mooy indiwaat ci moom lu laaj mu war a sanguwaat, yëgaat ne yaramam laaj na loolu. Moo tax murit bi itam li muy bëgg-bëgg Yàlla, li muy dogu dogu jëm ci suñ boroom subhanahu wa taala, teewut xasaraat yi muy fakkastal yi ak yu ndaw ndawaan yooyu daf koy xaw di tilimal, daf koy xaw di gàllankoor léeg-léeg. Léeg-léeg mu mel ne ko xaw a fattu ci xel ba tàmbali di xalaate nu mu dawul xalaate, wala mu tàmbali dugg ci yeneen bëgg-bëgg yoo xam ne waccoon na ko démb ak bërki démb. Waaye bu ñëwaatee rek ci sayxu bi, bu jataay amee rek, su waxtaanee yow rek, nga yëg nim duggaate ci sa biirum xel, lijjanti ko, dugg ci sa biir xol, sànniwaat ba sànniloowaat la bagage yépp te du la ko wax. Mel ni koo xam ne dangaa ñëw mu dugal la ci wan wi, sangaat la ba nga set, sololaat la yére ne la ay ca. Nga xam ne moo tax kooku kon ngay ñëw day baax ci yow. Waaye boo demee rek ñëwatoo, tilim di ñëw te sangootoo, subaa day mujj li ñuy wax dann, mooy egg foo xam ne daanaka fóot du ko setal wala diis na ci sonn. Moo tax Sëñ Bay Jaxate am fu mu koy waxe ci taalif yi, murit bi ni war a ñàkk gëje ci say xom, ndax fa lay sete, fa lay dolli ko. Bagaas yi àddina yi koy sonal tag ci xelam, yenn yi tag ci xolam, foofa la koy summi ko. Moo tax bala sa borom ne sàkkul wasila, xam na li tax. Dama ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, te bu ngeen ko amee it wa jaahidu fi sabilihi laallakum tuflixun. Yéen ñi wax ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen gën a am ak ragal Yàlla. Taqwallahi mooy wegeel ci sa digganteeg sa boroom. Taqwallahi mooy weg Yàlla, masalan mooy jox Yàlla cër ba su diglee rek nga yëg ki digle ci sañ laa digal, ba tax nga defee la mu digle ak donte diis na ci sa bakkan. Bu teree itam nga xam ki tere mooy kan ak sañ gim la sañ a tere, ba tax nga bàyyi la muy tere donte ka neex na ci sa bakkan. Loolu mooy taqwallahi, mooy respect daal. Waaye taqwallahi tekkiwul ragal Yàlla, loolu xawfu moo koy tekki. Ma xawfu maanaam ragal Yàlla. Xawfu mooy di tiit, mooy ragal mbugalum sun boroom subhaanahu wa taala. Loolu mooy xawfu, mooy nga ragal mbugalum sun boroom subhaanahu wa taala. Waaw, loolu la sëriñ bi di junj ci Masaalikul Jinaan naan wa haysuma taxaf ilahaka al ahad yaxaf ka min xawfukahu kulla ahad. Waaye xawfu bi mooy ragal mbugalum Yàlla. Xawfu toujours rajaawu lay àndal. Ñaari balance la yoo xam ne il faut nga teg sa tànk ci ñaari yépp, mooy xawfu ak rajaa. Mooy wad'uhu xawfan wa tamaan jooju alquran di wax, mooy raxaban wa rahaban jooju ba tey. Waaye nag taqwallahi moom mooy wekk suñ boroom subhaanahu wa taala, jox ko cër ba bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Ndax kooku mooy ko fabu jëm ci boroomam. Ki am taqwallahi dëgg mooy ki nga xam ne meebu na ngir am yittey dem ci boroom subhaanahu wa taala. Kooku nag suñ boroom daf ko wan ne ngir nga ñëw ci man dangay am wasila, sàkkul loo mën a jottali ko ngir egsi ci man. Moo tax wasila mënta ñàkk. Wax naa leen ne firi nañ ko nu ne, waaye nag firi mi ëmb lépp mooy ki lay wommat jëmale ci sa boroom subhaanahu wa taala. Ndax fi nga war a jaar ci àdduna ngir set ci mboolem razail yi muy jikko yu ñaaw yi, mën a tam làmbaayoo li nga xam ne mooy makaarimul axlaaq ba yàlloo mën a yéeg dem ci sa boroom ci xel ak xol ak ruu, foofu mënu faa jaarale sa bopp, dañ la fay jaarale. Sunu sëriñ rek doy na ci misaal, muy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasulihi. Wax nañu ne bi mu ne bërit amoon na yitte jëm ci boroomam, jëmmi boroomam tam moom la dëgmaloon, waaye nee na sun boroom ci boppam moo ko wëlbati tegtal ko rasulullahi ne ko mooy sama bunt, def ko muy sa wasila. Mooy lim ne dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadin li samadi. Maanaam Yàlla ci boppam moo ma tegtal yonente bi ngir wan ma ne mooy buntam, mooy fi may jaar ngir mën a egsi ci moom. Nee na ma jaar ci yonente bi mu eggale ma ci sun boroom. Wax na ko ci beneen waxin, dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li sil wara. Nee na Yàlla moo ma tegtal ki gën ci mbindeef yi, kookee gën ci mbindeef yi wommat ma jëme ma ci ki nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Noonu itam ci la wommatoo ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu koy digal di ko defloo di ko bàyyiloo, mu boole jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, boole itam ay madaaix di tagg di jëme ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak itam di julli ci moom. Noonu mu ko waxee ne salaatu sitta bi matxi sitta, juróom benn weer yoo xam ne day def salaatu di julli ci rasulullahi, juróom benn weer yoo xam ne daf koy tagg di ko def muy addiyaam ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppi itam di xëy ci ab toolam muy sunna di ko ci bayal.
Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Kon wasila mënta ñàkk. Foofu sa xel mën naa laaj wasila bi sëñ bi am, ndax boobu wuute na ak wasila yi nga xam, ndax à part loolu diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak yonent bi bu paasee laneen li nga xam ci ay suyoox sayxu kuy dundule doon nga nekk ak moom ci jamono man laa womat ci yoonu Yàlla. Lan nag moom moo ko may mu am sayxu bu toll ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te fekkentewul ak moom jamono ci zahir? Loolu jagleeg suñ boroom la subhaanahu wa taala, ndax Yàllaa ko ko joxal boppam, ndax wax na ko comme Yàlla moo ko tegtal yonente bi, suñ boroom moo ko boole yonente bi. Te yonente bi ruux la goo xam ne ba tey mi ngi def ak a dindi ci kawnu bi, ruuxam jógu fi. Kon looloo tax mu jaar ci bunt boobu ngir dem ci suñ boroom. Ñun taalibe yi itam loolu la ñuy digal, daf nañu képp ku bëgg a egg ci suñ boroom na wut li nga xam ne moom mooy sayxu ku koy jottali jokkale ko ak boroomam. Wax na ko ci maxaaliqu niiraan: man talabal wusuli lil jalili fal yactasim bi sunnati rasuli, ne bi an yulaazima mutian laa yamil fi zahirin wa baatin an sabil. Wax ne su ko amee yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Noonu la ko waxe, nee na képp ku bëgg a egg ci sunu boroom subhaanahu wa taala fal yactasim bi sunnati rasul, la ci jiitu mooy na ngoy ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy sharia am na mat. Bu mu doon ko sàggane sharia, sharia am na mat, na jaar ci li ñu yonente bi nosal. Ndax sayxu bi lay yóbbu kat ci kaw yoonu sharia ci la lay fekk, door laa mën a teg ci waruwaayu xaqiqa. Waaye boo nekkee ca mbooy ga doo jot ci xaqiqa, boo ne ca nga nekk danga ko tuddoo rek. Dañ lay fekk ci kaw yoonu sharia, yéegal la ci waruwaayu xaqiqa. Kaw yoon ñu la fekk nga taxaw mooy sharia, ci nga taxaw di xaar ngir di xaar maanaam oto yi bëgg a dem fa nga jëm, yaa ngi xaar suyoox yi ngir ñu jël la. Kaw yoon wi ngeen jaar di dox di dem nag, loolu mooy tariqa. Danañ ko leeral ci xaaju ñaareel bi jëm ci kanam. Kon ci kaw yoonu sharia lañ lay fekk, jaar ak yow ci yoon wu ñuy wax tariqa ngir yóbbale ci xaqiqa. Moo tax sëriñ bi wax ne ki bëgg a dem nag mooy ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy na nekk mu sharia boo xam ne ku tege ci sharia la. Te nee ne ki muy àndanteel na doon ku tege ci tariq, ku jaar ci aw yoon, koo xam ne ci tariq la ne. Mooy bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil. Nee na ci kaw nag an jooju day sart, maanaam ci sartum nag mu taqoog aji topp Yàlla joo xam ne nee na du mooy Yàlla ci zahir, du ko def ci baatin, du ko def ci zahir, mooy du wàcc aw yoon ci zahir, du ko wàcc ci baatin. Bi an yulaasima mutian joo xam ne laa yamil, day topp Yàlla du jeng, fi zahirin wa baatin, du ci zahir du ci baatin, du wàcc mukk ani sabil, yoon wa du ko wàcc mukk, day jaare yow ci kaw tariqa di dem. Maanaam am na ñoo xam ne dañuy wàcc yoon ba noppi daal koy def mbirum sañ-sañ. Déedéet, déedéet, moom day nekk ci kaw yoon wi rek. Sayxu dëggantaan day doon koo xam ne bu la waxutoon dara dara nga dëkk ak moom di ko roy képp ci ay waxam ak i jëfam, dangay mel na nga war a mel. Waaye du doon ku dugg ci mbooy ga ba noppi bëgg wane ne daal maanaam ay yëf ay sañ-sañ laag yooyu. Déedéet, laa yemil la wax, fi zahirin wa baatin, du ci zahir du ci baatin. Neen lay tax nga maa dem dangay àndante ku tege ci yoon wa. Waxoon na ko, nee na ku jokk ci ku egg danga egg, waaye ku jokk ci ku jokk ku eggul doo dem fenn. Moo tax mu ne bu amee ku mel noonu, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Bu amee ku mel noonu mooy koo xam ne daf koy womman nag ci xam-xam bu wér ak jaamu Yàlla gu sell. Kama yurabbihi bi tarkil aada mooy ak noonu mu koy booleeg di ko tarbiya. Kama yurabbihi ndigi mu koy tarbiya mooy ni mu koy Jaare la ci yoonu mujaahada ngir bakkanam, mu not bakkanam. Loolu tax aaya bi sun borom eggale ko bi mu ne sàkku wasila yëmu ci, waaye daf caa boole jihaad ji nga xam ne dafay war nit ki ci yoonu Yàlla, mooy wa jaahidu fi sabilihi laalakum tuflihun. Xam naa buñ del siwaatee rek, incha Allahu taala, gën a eggale ak yéen, jàll ci aaya bi ci suñu kanam itam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.